عيد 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 مبارك، عيد عيد مبارك، عيد عيد مبارك، عيد مبارك، عيد عيد مبارك.
محمدنا هو
سيدنا
فالعز لنا لإجابته.
نبي الصبح بدا من طلعته والليل دجا من
غفرته،
وفاق الرسل فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته.
مصطفى محمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته.
نبي كنز الكرم
مولا نعمي،
كنز الكرم
مولا
يا رسول الله كنز الكرم
مولا
يا رسول الله كنز الكرم
مولا
يا حبيب الله كنز الكرم
مولا
محمد الأمين كنز الكرم
محمد الأمين مولا
محمد الأمين كنز الكرم
محمد الأمين مولا
محمد الأمين كنز الكرم
سيدنا محمد مولا
سيد الورى كنز الكرم
محمد مولا
سيد الورى كنز الكرم
سيد الورى مولا
خاتم الأنبياء كنز الكرم
الأنبياء مولا
محمد الأمين كنز الكرم
محمد الأمين مولا نعمي
نبي كنز الكرم مولى نعمي هادي الأمم لشريعته أزكى نسبي أعلى الحسب كل العرب في خدمته. نبي سعدي شجرة نطق الحجر شوق القمر بشارته. نبي جبريل أتى
ليلة أسرى،
جبريل أتى
ليلة أسرى،
رسول الله جبريل
يا حبيب الله ليلة
خير الأنبياء جبريل
يا حبيب الله ليلة
خاتم الأنبياء جبريل
خاتم الأنبياء ليلة الأسرى
محمد الأمين جبريل أتى
ليلة الأسرى
محمد الأمين جبريل أتى
ليلة الأسرى
سيد الورى جبريل أتى محمد الأمين جبريل أتى
ليلة الأسرى ليلة الأسرى
نبي جبريل أتى ليلة الأسرى ورب دعا لحضرته.
محمدنا
هو سيدنا
فالعز لنا لإجابته.
نبينا لا شرفا والله عفا عما سلف من أمته.
رسول الله لا شرفا والله عفا
عما
سلف من أمته.
لا شرفا والله عفا عما سلف من
شرف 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 شرفنا شرفا والله عفا عما سلف من أمته.
نال شرفا والله عفا عما سلف من
شرف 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 نال
شرفا
والله
عفا عما سلف من أمته.
نبي.
Macha Allah, jazakumullahu xayran. Yéen daal, yal na leen Yàlla fayal boppam, yal na leen Yàlla sàmm. Ndax wax dëgg Yàlla, seen maam Seydul Xaaju Malik ak suñu maam Moussa Ale, seen soxbatu ba fillaahi lillahi wa taraadi amaam Allahi, àndandoo bu jóge ci Yàlla ngir Yàlla jëm ci Yàlla, ngërmaande ca kanamu Yàlla lay jur. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Wax dëgg Yàlla, li ngeen di tàgg rasulillahi Seydina Muhammad, ma ngi koy bége moom njol Màkka. Ndax Abdul Aziz, tagg rasulillahi ni muy mel ci ki lay dégg ngay woy njol Màkka, nu ko mel lay mel ci rasulillahi. Waxuma ni loolu la daan mel, noonu lay mel ci njol Màkka ba fi may wax ak yow. Rasulullahi, Hassan Ibnu Saabit la woo menuisier mu defar podium. Ba demee ci mahlan ala rislika qaadil ay nuqi wala tukallifha bima lam tutiqi wa taalama kallaftaha wa suqtaha shawqa fatan min xaaliha lam yashfiqi. Mu ni waqad bana al minbara libni saabiti wa kaana lil inshaadi fihi yartaqi. Waqad ca dëgg-dëgg banaa tabaxlu woon na, wala nga ne banaa daajlu woon na. Kan moo daajlu woon? Seyduna Muhammad. Lan la daajlu? Mu ne alminbara, podium. Pour kan? Mu ni libni saabitin, ñel Xasan Ibnu Saabit. Wa kaana lil inshaadi fiihi bi maana alayhi yartaqi. Ni ko Xasan, boo may tagg del yéeg taxaw di ma tagg, ndax bu amoon kenn ko war a tiitaru, kii tagg njool Màkka la war a doon. Waaw kay, ndax madixu nabillahi azka taabudi lima xaada min fadlin wa faxrin wa suudadi. Tabarakallahu. Xam nga, wax naa ne Hasan Ibnu Saabit tagg na njool Makka ci kanamu njool Makka ba dem dajeek njool Makka. Waaye lii may bëgg a wax, Babacar Ñang, Hasan Ibnu Saabit amu ko. Déedéet. Li maam Moussa Ale am, Hasan mi daan tagg njool Makka ci kanamu njool Makka amu ko. Hasan boo duggoon ci àdduna bëgg a dajale ñeenti doomi sëti Hasan yuy tagg yonent bi, doo ko gis. Ñeenti sëtam rek ñu toogandoo benn bërëb di tagg Rasulillah yi, doo ko gis. Waaye maam Moussa Ale, Yàlla defal ko tawfiq, nam daan toogee na Hassan daan toogee ci kanamu njool Makka di tagg njool Makka, maam Moussa daan toog ci kanamu njool Faama yi tagg njool Makka. Waa kër maam Moussa ñooy toog ak sëtu njool Faama di tagg njool Makka.
جلجلي يونن بي.
Aha.
فمدح رسول الله وصل واجملي.
Wa yawmin ala dhahri lkasibi ta'adharat wa alat xilfatan lam tuxallili afatima malan ba'da hadha tadalluli wa in kuntu qad azmati sarmiya fajmili.
دع القول في يوم.
Xolal wa yawma aqartu lil adara matiyati fa yaa laha min kawriha almutahammili ca shu'araul jaahiliya. Waa ji nee na bàyyil loolu, waxal ci rasulillahi.
دع القول في يوم بدارة جلجلي محمد
Mu ni bàyyil fàttaliku ga xas ga Imruul Qaysi daan fàttaliku daaratal juljuli wala seema yawman bi daaratal juljuli. Mu ni tegal loolu fee, ki nga war a wax mooy Seydina Muhammad.
مدح رسول الله فصل واجملي.
Mu ni fasil bi madxi rasulillahi wa ajmil madxa rasulillahi.
وقل.
الذي يعنى بحب تنفل الجيش.
Nee na boo gisee ku bëgg yokkute fii ak fële, baax fii baax fële, mu neex fii neex fële, lu muy def, Abdul Aziz?
ضمان علينا المدحوب للمرسلين.
Nee na assurance bi tout risque mooy tagg njool Makka, da nga koy tagg fii, tagg ko fële.
Kon fa ذكر رسول الله من أوكد الفرض.
Kon kañ toog di fàttaliku njool Makka, bàyyi Ruqaya ak Zeynabu, Umm Kulsum, yaakaaru Seydul Xaaji Malik, kooku min awkadil fardi, bokk na ci farata yi gën a feddaliku nga wéet di joobe njool Makka.
والزم مديح محمد حبا تفز.
Nee na xoolal, walzam, na nga takkoo madxa Muhammadin, tagg njool Makka, tafuz, nga texe àdduna ak àllaaxira.
ما الفوز إلا في مديح محمد.
Nuyooguma mal fawzu de texe. Pape Youssoufa, am na kuy tagg waay fii, bu demee fee du ko tal, waaju du ko tal. Am na kuy tagg waay fii ci àdduna, bu demee ca kanamu Yàlla du tal waaja, waaja du ko tal. Waaye kiy tagg rasulillahi da koy tagg fii, ëllëg mu tal koo tagg moom Seydina Muhammad. Tabaarakallaahu, dañ doon nuyoo rek, di leen sant, di leen gërëm, yéen waa kër Maam Moussa Ale. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci kilifa ak jotaay bi, nga xam ni mooy Maam Yuusufa, mu teewal fi xalifa bi di fi Seydul Xaaji Maalik. Waxuma sax inna rasula bi qadril mursili, ka mu doon lu mu tuuti tuuti ca xadara ba, donte ni lu tuuti desu fa, bi qadri mursilihi, waaye moom dafa ñëw ka rasulin, waaye minhum. Wa axi Haarun, Haaruna axi, huwa rasulun, waaye ibnun liman arsalahu, wa min xafidi jaddihi, kon huwa hum. Maam Yusufa, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la. Ni nga taxawoo sa wayjur wii, àdduna seede nañ ko. Te li ciy gën a doy waar moo laa alayka wala laka. Waaw kay, xam nga li jafe mooy muamalatu cheikhi aw suhbatu cheikhi ma anna dhalika laa alayka wala laka. Xam nga luy lool? Laa alayka, bëgguma lu ma ca am. Laa alayka, wutu loolu ñu lay tagge, wala laka, wutoo loo def sa poos. Yal na Yàlla sàmm la. Tabaarakallahu. Du njombe nag bu gis Baye Moustapha Diop na mu dare woon nijaayam, nga xam ni bi abihi iqtada adiyun fil karam, wa man yushabah abaahu fama zalam. Xafidakum Allah wa raakum. Di nuyu waa asfiya yi. Xam naa bu ñu bëggee nuyu kilifa bi, rombati la di nuyu ji kilifa ga, dafay mel ni yónnent gi dañ koo fee bàyyi. Ñoo ngi nuyu waa asfiya yi, di nuyu sëñ Maam Amar Ñang, sëñ Maam Amar Njaay, di nuyu Babacar, di nuyu tabarakallahu professeur Daaru Habibi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Pape Amadou. Ginnaaw bañ nuyoo ñëpp nag, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu génn, nga xam ni Yàlla la soob mu jagleel ñu ko, ñu koy weer woore niñ koy woore, donte ni am na ñu daan woor ba la ñoo ñëw. Yàlla dimbali ñu, ñu woor ko ba mu jeex, ñu ni ñu ngi ci korite ga. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu koy woor déwén. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi mu nangul ren. Yàlla nañu Yàlla boole ci soppey Seydina Muhammad. Waaye bu ñuy dem ci Seydina Muhammad mi njool Makka, Yàlla nañu ànd ak njool faama. Te billaahi, ku tardé yaa tardé. Waaye xàll wi Seydul Xaaji Malik xàll dëgmal Rasulillahi, ku eggul yaa jàdd. Xàll wi jàddul, amul virage, amul doodaan, bien tendu. Xam nga lu tax? Fa bi hudahu muqtadi. Njool Makka la Yàlla ni toppal ci gaa yi, donte ni yaa leen di wan yoon wi. Seydul Xaaji Malik ni Yàlla neen Rasulillahi wa in tuti'uhu tahtadu, ku soxla njool faama fekk ko ca njool Makka. Tabaarakallaahu, Tabaarak Abdul Aziz, xam naa ne gàmmu gi moom dañ koy gàmmoo gàmmu mag ña. Toog ko rek toogaayu mag ña, waxtaane ko waxtaanu mag ña, ubbi daara ji. Sama maam Seydu Xaaji Malik kenn du moom, Pape Youssouf. Xam nga mbir di nga ko def, ñi gis nga koy def, yaakaar ni jéem mën la. Waaye bari na ku jéem des sa gannaaw, daa jéem ci mayu jàmbur. Dama ne, bari na ku gis nit di jëf mbir mu topp ci gannaawam di jéem. Waaye bari na ku jéem des ca lam doon jéem, daa jéem ci mayu jàmbur.
Fi seen maam Seydi Hadji Malick jaar rasulillahi wahbiyatun la min arrahmani. Boo demee bi Abdul Aziz doon way sànq, kama wahabta lana tartiba sirati fawlanati iqtidayaat taymi. Déggal góor gi li tax Maodo, la ilaha illallah.
ترتيب سيرتي
Wahab.
فهب لنا اقتداء يا تيمي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا على محمد المختار في القدم.
أنا كما وهبت لنا ترتيب سيرته كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا اقتداء يا التيم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا اقتداء يا التيم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
Xam nga Maodo moo doy waar. Xam nga boo nee nuun wal qalami, xam nga nuun ñaata la? 50. 50 mooy Maodo. Mim 40, waaw, 6 4 10 4 del 4 4 plus 6 10 plus 40 50 Maodo. Nuun wal qalami loo tax saa yu bindee bi qalami hii rek nga yaakaar ni keneen ay bind ku dul doomu aadama. Maodo nag bi gaa yi gisee li mu bind ñuy jéem ku nekk ni dinaa def li Maodo def. Maodo seen gaa yi sonn mu ne kaay leen ma wax leen li fi xew. Li ma nekkee wahbiyatun la. Nabba an yal alimul xabir ilhamun min Allahi bi wasiti Mustafa mustamirun bi Ahmad Tijaani. Kama wahabta lana. Maodo waxul kama wahaba lana. Maam Yusufa kama wahaba huwa lay soxla, kama wahabta anta lay soxla, kama wahabta lana tartiba sirati fahab lana al iqtida ya adi taymi. Comme ni nga ñu mayee yow Yàlla tartiba sirati gi benn bennal jaar-jaaru Mustafa, fahab lana al iqtida ya hadi taymi. Gaa yi ni li Maodo jàng la ñëpp jàng, te shi'ru génnul li may bëgg a wax, xam-xam génnul li may bëgg a wax, fànn yi Maodo jàng jàng nan ko. Sëñ Babacar ni bàyyi gaa yi dañuy jàngale liñ bëgg a jàngale, waaye yi ñuy jàngale ñoo bëgg nga jàngale leen. Sëñ Babacar ni bàyyi wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakum alqal asa talqa min taysir ma asura. Délégation ba bayaan ca la bokk, mantiq ca la bokk, arut ca la bokk, usul ca la bokk, fiq ca la bokk, naxwu ca la bokk, mantiq ca la bokk, lépp luy fànn ca la bokk. Wa ulumuha al bayaanu wal maani wa ba'dahu al badiu summa saani ilmun bihi tutaabiu tibaara li nafsihi wanqasara inqisaara fi baabi isnaadin wa musnadin wa ma ilayhi musnadun wa qasrin fa alama sif bil fasahati al murakkaba wa ma ufrida summa man bi daa takallama wa bil baraati siwa al mufradi sif wa bil balaati kada aydan wusif wa man yaqul bi ishtiraati faqdi karahati sami hadin birraddi ma lakum takakkatum alayya ka takakkuikum ala dhi jinnatin ifranqiu anni wa qabru harbin bi makani qafrin wa laysa qurba qabri harbin qabrun qabrun. Bay ñëw naxwu ca la bokk.
Mawsul asma alladi unsallati wal yaa ida ma shuddida la tusbiti wal yaa adumma washiran mushaddida wahdhihu allati aw ila dada bal ma yelihi aw lil alama wa nuunu in tusdar fala malama. Ba ñuy ñëw mantiq ca lay bokk. Alkulliyaatu xamsatun duna intiqaas jinsun wa aslun faradun nawun wa xaas. Ba ñuy ñëw usul ca la bokk. Ba ñuy ñëw fiqu ca la bokk. Borom xam ne nee na ida jtamaa binaun wa qadaun li raifin adraka alwusayayni aw li xaadirin adraka saaniya salaati wa safi aw xaafin bi xadarin qaddama albinaa wa axara alqada wa jalasa fi saani man lam takun saaniyatu. Ba ñuy ñëw aru ca la bokk. Ma moo doon ni fa hamdan liman ma allama cheikh ahmada alayhi salaamahu almuda maari sarmada aya waadi almidani balligh salamati salati arud albarri saraka ahmada ala zinati asjari wal halqi wassara ma al ali wal qafina asari ahmada urattibu tartiban dawairu xafsaliq aburuha kun itilaafin liman hada atil madadan waffir wabsin mukammilan muhaddijan rajdan amla saran ila alyada wa sari xafiyan lil ilahi mudari'an wa in wasatun xafa sukunan fa samihu bi mafruqi watadin la tani dahra bil huda. Ba ñuy ñëw lugatul arabiyya ca la bokk. Borom maqaama nee na xaka Xaaris ibnu Hamaam qaala samartu bil Kuufa fi laylatin adimuha du lawnayni wa qamaruha ka ta'widi min lujayni ma rufqatin gadu bi laban al bayani wa sahabu ala sahban zeyla nisyaani ma fihim illa man yuhfadu anhu wala yutahaffadu anhu wa yamilu rafiqu ilayhi wala yamilu anhu fastahwana samar ila an haraba al qamar falamma rawaqa al-laylu al-bahimu wa lam yabqa illa at-tahwim sami'na min al-babi nab'ata mustanbihin summa talatha sakkata mustafiqun wa xaala Seydul Xaaji Maalik daal ni comme que gars yi nee nañu fan yii la Maodo jàng mën nañ koo def, waaye bi ñu jéemee sottiwul. Maodo da ngeen di sonal seen bopp, dañ maa wax lu ñu leen waxul, kii wax ak man waxul ak yéen, liñ ma woon wanuñu leen ko. Kama wahabta lana tartiba siratihi fa lana al iqtida ya hadiyatihim.
من علينا بشيخ والد رحم بر عطوف مغيث منه تجويد.
Waaw kay. Atufin cettt man na alayna la ilaha illallah bi cheikhin.
شكر الوالدين والبر يا أستاذ صفا يمنانا من علينا بشيخ والد رحم بر عطوف مغيث منه تجويدا.
Oh, man na alayna
فرض على الابن.
bi cheikhin.
وشكر الوالد ومولى والد
Allahu akbar.
يا أستاذ
صفا يمنانا يا نجل عثمان يا سعد المريد ويا من عنده النجح والإحسان والجود.
Déggal loolu.
فرض على الابن.
وشكر الوالد ومولى
والدين والد البر يا أستاذ
صفا يمنانا ألبستني بلباس الستر زمن خضرا كأني في الأقران داود.
Bi libaasi fi zamanin ka anniya fi aqraani Daawudu.
فرض على الابن شكر الوالدين وأمن الوالد البر يا أستاذ
Billahi. Aha. Cheikh Seydul Haaji Maalik.
محمد منصور نال في كل يوم لوح يذكرنا من حكمة منك في هذا تمشينا.
فرض على الابن الوالدين والد البر يا أستاذ
وشكر الوالد وموت محمد منصور نال وبعد ما غبت وجه داري منبسط لنا بفيضك والتيسير مسرور.
Taysiru
وجه داري لنا
منبسط لنا بفيضك والتيسير
منبسط منصورنا لنا بفيضك
بفيضك.
محمد منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرور
لنا بفيضك
بفيضك. محمد منصورنا
لنا بفيضك والتيسير
الحاج منصورنا لنا بفيضك
bi faydika.
بفيضك.
محمد منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرور
لنا بفيضك بفيضك.
خليفة ببايمنا لنا بفيضك
والتيسير
حاج منصورنا لنا بفيضك
بفيضك.
Xalifa bi baayam ne لنا بفيضك والتيسير مسرور.
بفيضك، خليفة bi baayam ne لنا بفيضك والتيسير.
Haaji Mansour ne لنا بفيضك.
بفيضك.
Xalifa bi baayam ne لنا بفيضك والتيسير مسرور.
لنا بفيضك.
بفيضك.
خليفة bi baayam ne لنا بفيضك والتيسير مسرور.
Waaw kay. Kon ndekete yëf yi du bëgg a bokk bokk. Déet, nekkul da ngay bëgg a nekk taalibe Maodo doon ko. Man na alayna. Kon kawnu tilmisin li Seydil Haaji Malick minnatun min Allah. Xam nga man na xéewale na alayna ci ñun waa kër Maodo. Waxul bi abin, bi cheikhin la wax. Cheikhin wa li cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layali lhawa yasri. Ida lam yakun al ilmu ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al bahri. Maanaam li ñuy peser sëriñ, bu amoon balance yuñ koy peser, boo ci peser Seydul Haaji Malick 100% lay doon wala 1000 pour 1000, waaye du am déséquilibre. Xam nga lu waral loolu? Xasrul wilayati fi taqwa saadatuna, loolu moo doon wax. Te góor gi ni cheikhun taqiyun laa yudanu bi ribatin, comme que mi ko examen 10 pour 10 lay génn. Comme que gàmmu gi nag tabarakallahu spécial miimiya la. Xilaasu zahab fi sirati xayril arab. Maodo dëkkmal njool Màkk. Am na yu mu fi fekkoon, am na ñu mu fi fekkoon, am na ñu doon bind, am na lu ñu bindoon, am na lu ñu doon binde. Ñii wesar, ñii di nazmu, ñii di shi'ru. Te ash-shi'ru mawdunul kalaami qasda bi wazni urfiyin lada man hadda wa da'awul xalilu istabaxara fi nahwi shiba wa yibaana ma xara. Xalil Ibnu Ahmad moom moo njëkk a tëgg buxuuru awzaanu shi'r. Ñu ko toppee dañ fi yàgg. Mu romb ndaw say dëbbu, ñi da doon tàpp lakka min bis mu gis. Moo doon nag dugg ci buxuur yi, tànn baxru basit. Boo fekkoon gaa yi tëgg, li mu gën a nuroo ci li ñuy tëgg mooy tëgg bu ñuy wax talmba. Loxo ba day gaaw sa borom aay, loxo bi day bar lool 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 sa borom aay. Moo tax ñii yal na leen Yàlla sàmm. Gis nga nuñ ko tëgg rek nga yaakaar te lañ ko bind. Gis nga boo tàngalee ceeb mu neex, bu yaakaar ne ki ko tàngal la, ka ko doon togg la. Min baadi tain, kenn du góor gi daf ne yaa gaayisal baxri, dafa osé. Boo gisee engagement mooy Seydou Hadj Malick. Mag muy dox yitte, mu jaral ko wut paas, génne ay paaseem, jëm aéroport wala port, nga ni ko wàññeekul, li ngay wax dinaa la ko jox te dara du ci manqué. Day fekk nga xam sa bopp. Xam nga lu ko yóbbee? Daa xam ki koy jox, xam ni fa mu koy jële du fa jeex, te moom itam jubóo na ak boroom. Mu ne yaa gaayisal baxri lil asdaafi, bul sonn ak foo mënti jóge indiya. Waxul indanaa de. Xam nga yow dama lay lijjanti, bokkul dañ lay lijjanti. Dañ lay lijjanti, soxla nga ca doolee keneen. Am déet? Waaye dama lay lijjanti fekk na nga jekk. Indi asdaafun bi duratun ala min al jalami. Jarul sori. Déedéet. Jarul dem Gànnaar, jarul dem beneen dëkk di ko seeti. Ñëwal fii ci Seydul Xaaji Malik. Njool faama, wax dëgg Yàlla, yéen na maana. Njool faama bu nee la kaay ma wax la njool Màkka, war nga koo mën a gëm. Ok, li njool mi aj kañ, bu njool mi taxaw dina ko gis, du cuqamti ko. Waaye ndaama li naan la kaay ma wala li njool mi aj wóorul, wutal ko banc wala échelle. Min baadi taayin wala min summa sittati ashhurin raa. Xam nga dañ koy laaj si Moustapha kañ la wax yu bi ñëw ci moom? Mu ni Yàlla ci misaal bala mu lay woo dina la jox benn événement bu lay won ni Yàllaa ngi jëm si ci yow. Bu dog di waaj a jot sa kër, nga toog ba yàgg gis ñu dressé napp yi, génne bagage yi, nga xam dog ngi waaj ñëw, waaye boo lekkee heure boobu amoo koor. Maodo ni lii ma lay bëgg a wax nag risaala bi ñëwagul, waaye ma ngay bëgg ñëw. Min baadi to ngay jàng, taa in la ñuy bind waaye ta ngay wàññi mooy neuf. Wala min la ngay jàng, laam ngay jàng, laam ngay jàng, la ngay jàng, waaye boo jàngee laa min da ngay romb limba ndax 30 la soxla. Ah, su ma sita di ashhurin nga teg ca juróom benn weer booba nag kon Maodo 30 nga teg ca neuf muy 39, nga teg ca 6 mois mu des ñaata? Nga soxla 40 ans mu des ñaata? Mu des six. Raa lii nag mooy problème mu firikat yi. Xam nga boo nee raa gént na, da ngay weddi li mag ñi wax, ndax ñool Makka tanaamu ay naa nabiyillaahi sayyiduna wa qalbu daara maa daa xal manaamaati. Mustafa daawul nelaw, lam yaxtalim abadan wa ma lahu zulalun wa ma tashaaba hada xayru saadaati, nga ni da doon nelaw gént. Kon da nga naan kañ raa gis na moom njool Makka jamono ba ay bëtam gëmmee te xol ba nelawul, ndax qalbuhu ma daa xal manaamaati. Lan la gis? Ru'yatan waadihatan kan filaaqi sub'i. Moo doon muy raa kan filaaqi sub'i, dagg loolu. Raa gis na la mu gis lan la, ar ru'yata la mu gis lan la, leer na, waaye bu koy nettali nag kan filaaqi sub'i mi ngi mel ni xaruk suba. Te li tax nit ñi xam nga gëm ni njool Makka li muy wax confiance la ci amal, xiina yarwi wa xiina yaxki ma raa fin filaaqi sub'i lam yahimi ma taraddada wa ma tashakkaka wa ma taladdada. Sikki sàkkawul, def def luwul, hésité wul, lam yëhimi, ànd ak conviction. Waa Maodo wax nga ne kon message bi ñu ngi ko doon envoyé, waaye appel bi kañ la ñëw nag? Wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan in mare jazrun bila wayni.
Alamina hudan
Seydul Haaji Maalik.
إذ مدى جزل بلا وامي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
والله أرسل للعالمين هدى، والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وامي.
صليا يا إلهي واجزي أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
في يوم الاثنين في شهر المعظم إذ لأبوي زمد 20 من أمم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
في يوم الاثنين في شهر المعظم إذ لأبربي زمد 20 من أمم.
وصليا يا إلهي واجزيا محمدنا المختار في القدم.
وكان بدءا على حب الخلاء إلى أن جاء في الغار روح القدس لم ينم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وغطوا لبلوغ الجهد قائله فقرا وقال له ما ذاك من لغم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار في القدم.
Min baadi ta'in wala min summa sittati ashhurin raa kan filaaqi subqi lam yahimi. Waaye wallaahu bur Yàlla, xam nga rabbu mooy Yàlla, Yàllaa ko moom, rahmaanu Yàllaa ko moom, qahaaru wahaabu jabbaaru Yàllaa ko moom. Lu tax sama Seydul Xaaji Maalik tur Yàlla yi mu tànn ci wallaahu? Xam nga Yàlla daf ko soob. Turam yi amul benn tur bu ñu créé ni Yàlla mii ni mu baaxee nañ ko tudde rahmaani, ni mu baaxee nañ ko tudde fattaaxu. Yépp sifatun qaa'imatun bizaati, ay melokaanu Yàlla la. Ñu ne allahu mooy ismu zaat, waaye ahlul ishaara dañ jàngale ne malaak turu Yàlla yi biñ fi nekkee ñoom wahaabu, fattaaxu, tawaabu, razaaku, dañ fi nekk mel ni ay ministre yu amul portefeuille, amuñu fonction, amuñu bureau. Razaaku bu fi nekkee mooy kii wërsëgalaate, te Yàlla soxlawul wërsëg, huwal ganiyu anil aalamiina. Comme que soxlawul wërsëg, kon razaaku amul fonction. Gafaaru mooy kii far bàkkaar yi, tawaabu mooy kiy jéggalaate borom tuub yi. Comme que amul kenn kuy tooñ, amul kenn kuy def bàkkaar, kon ñooñu amaguñ luñ liggéey. Ñu def délégation ñoom, jël tur Yàlla bu ñuy wax rabbu, mu nekk seen porte-parole. Rabbu di seen porte-parole, rabbu moomu moo ñëw wax ak allahu. Ok, allahu moo wax ak ismu zaatillaahi al xaqiqi bi nga xam ne moom la nitu Yàlla yi téye, ida ma axadu xaddatan kaana fidda. Kooku nag moom moo ne ca biir, dañ naan ismu zaat allah, allah ismu zaat. Loolu laa wax gars yi, ma ne dafa nga gis koo xam ne day jaawale borom numéro bi ak numéro bi. Ok, aha, waaw kay, di sikkar rek allah allah, yaakaar ne jàkkaar la nga ak moom, déedéet, kookaa nga ca gannaaw kooka. Numéro bi nga yor waaye yoroo waa ji allah. Comme que rabbu nag bi mu indee dossier bi allahu la ko jox. Seydi Xaaji Maalik ne allahu moomu arsalahu. Wallaahu buur Yàlla arsala yónni na. Xam nga ki nga xam ni ku mu yónni doo bañ doo gàntu, te ñëpp yàkkamti mu yónni leen, bu la yónnee da ngay gaaw. Wallahu buur Yàlla moomu arsala moo yónni kan hu kenn Maodo nekkul wallahu arsala Muhammad rasula, mu ne wallahu arsalahu lil alamina. Al alamu boo ko déggee mooy ismu maasi wa dayyaani, lépp loo génne Yàlla ci des alam la, loo génne Yàlla la ci des mooy alam. Lil alamina lu tax hudan liman yatlubul hidayata wa rahmatan liman yatlubu rahmata aw liman yatlubuhuma. Yàlla yónni na sa rasulillahi lil alamina ñeel mi defi hudan pour mu gindeeku ña bëgg a gindeeku ña réer, wa rahmatan yërmande ñi soxla yërmande, wala ñi soxla gindeeku soxla yërmande, arsalallahu ilayhim. Yàlla yónni na njool Màkka ci ñoom. Waa Maodo, njool Màkka mu ni innama ana rahmatun muhdatun lil kawni, man maay jëmmu yërmande ja. Waxkat bi ni al anbiyaau xad xuliqu min rahmatin wa rasulullahi huwa aynu rahmati. Moo taalibe Tijaan seen mbir doy waar.
Billaahi, ñiy bàkk njool màkk li ñuy bëri bëri, amul kenn ku koy bàkku ci aynu rahmati rabbaniyati. Bu ko déggee waa kër Cheikh lan balaan ma def ko wax. Wa rahmatan. Moo loolu kañ la? Mu ni ismada bi umrihi jazlun. Moo mu ni ismada jazlun. Ismada ba wéyee romb ci ay atam moom njool Màkka, làq na ci dundam jazlun. Jiim ñaata la? Trois. Racine ñaata la? Plus trois. Lam plus 10. Boobu la ko Yàlla yónni Seydi Hadji Malick. Ismada jazlun wa kaana bil quwwati jazlan. Ok, xam nga jazlu adat la, waaye jazlu mooy firi ëkkub nepp nepp. Boo demee ci dibiteri ba, ëkk gu mag ga ngay fekk lu gaa yi fay fay muy tàkk, kooku mooy jëslu. Maodo yaa ko wax, déglul Maodo. Maodo dama ko bëgg. Xoolal, Maodo yaa ko wax, mu ni bilaa wahami, amul hésitation, amul sikki sàkka, bilaa tërdirin, maa ko wax bilaa wahami. Kenn du góor googu. Waa loolu kañ la xew nag? Fi yawmil isnayni. Du lundi, du mardi, du mercredi, du jeudi, du vendredi, du samedi, du dimanche. Moo la lan la? Mu ni fi yawmil isnayni. Xam nga boo nee waaxid, isnayni nga cay fekk. Allahu wal waaxidu. Kon njol Màkka bàyyi naa ak Yàlla la mu moom, waaye bu Yàlla desee xasee jàll, njol Màkka fi ne. Mu ne fi yawmil isnayni. Xamuñu kañ la ci weer yi, wax nga ñu bis ba. Fi shahril muazzami, ci weeru màgg woowu Yàlla ni inna anzalnahu fi laylatil qadri. Su nga Maodo bu dee wax dafay mel ni kuy jël waxinu Yàlla. Wallahu arsalahu, inna anzalnahu. Arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan fi yawmil isnayni, altine la. Fi shahril muazzami, weeru koor la. Kenn du góor gi. Id mada li Abrawida 20 min umami, id li Abrawida, mu ni id mada li Abrawida, moo gi ni id li Abrawida mada 20. Abrawida Ibnu Hurmuz mada 20 min umami. Léegi nag lu ci xew? Mu teg ci ban bayit? Wa kaana bad'an. Déglul, njol Màkka irtadala anil anami taarika taama wal manaama wal izdihaama li rabbil anaami. Irtadala anil anaami taarika taama wal manaama wal izdihaama li rabbil anaami. Seydi Hadji Malick ne wa kaana bad'an. Njol Màkka, Seydi Hadji Malick, il est dangereux. Xoolal, wa kaana huwa rasulullahi bad'an fi tufulatihi, bad'an qabla risalati, bad'an inda qawmihi fi i'tidalin ala xubbil xalaayi, ala xubbil xalaayi. Bëri na ku wéet waaye wéetali ko Yàlla. Bëri na ku wéet néegam nga yaakaar ne dafay nelaw, nelawul, mi ngi ci WhatsApp bi. Xanaa dëgg? Waaye Seydi Hadji Malick bad'an ala xubbil xalaayi, xubbil xalaayi rek déedéet, mu ni mustanisan bi rabbihi ila an jaa, ila hatta takunu hatta xarfa jarin ya fata, aw xarfa nasbin li mudaarin ata, aw xarfa nafyin summa xarfu libtidaa. Mu ni ila an jaa, hatta jaa. Kan moo ko dikk nag? Ruuxul Qudsi. Boo nee ila an jaa ba ñëw, doo dégg wax bi. Nga ila an jaa ba fekk ko fa. Ok, ndax dafa beru gaa yi, gaa yi ne ca kër ga, mu ne ca ruq ba di wéetal Yàlla. Ila an jaa ba fekk ko fa. Ku fa fekkan la? Ruuxul Qudsi. Kasratul asmaa tadullu ala sharafil musamma. Ruuxul amin, aminul wahyi, Jabraila, Sayyidil amlaaki, ruuxul qudsi. Gis nga Maodo yenn saa yi day tàyyee wax li gaa yi xam, pour wax gaa yi ni xam na lu gaa yi xamul. Ila an jaa fil gaari ruuxul qudsi. Xolal ba mu koy fekk woowa moom njool Màkka lam yenami. Xam nga lam yenami boo yaakaar da nga yaakaar ne ruuxul qudsi ko moom. Waaw kay, da nga naan ruuxul qudsi ñëw na te ba muy ñëw nelawul. Déedéet, wa huwa moom rasulullahi حين اعتذر في الغار عن قومه مستأنسا بربه لم ينم. وغطه
لبلوغ الجهد قائلا وقال له ما ذاك من نظم.
فاقرأ ما ذاك من ظلم.
صلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
من وقد لبلوغ الجهد قائلا فاقرأ وقال له ما ذاك من نظم.
صلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
كرر الغط مرات مما بجنجل اقرأ باسم ربك أنت الخاتم.
وإذ كرر الخط مرات يمنى الجنجل اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم.
ممن إذ كرر الغط مرات مما بجنجل اقرأ باسم ربك أنت الخاتم.
وإذ كرر الخط مرات يمنى الجنجل اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم.
أبا مرتعدا مما يرى فزيعا وقائلا زملوني ترفعه ممي.
إذ كرر الخط مرات يمنى الجنجل اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم.
خديجة سكنت بالقلب قائلة
لم يخزيك الله
في الدارين لا تكمي.
وخديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكمي.
خديجة
سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في
الدارين لا تكمي.
وخديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكمي.
جاءت لي ورقة تحكي ما رواه لنا وقال ناموس موسى ذاك فابتسمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكمي.
يا ليتني كنت فيها سالما جزعا وكنت حيا لدى الإخراج للإضم.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكمي.
خذ ما نزل الروح الأمين على رسل أرتب كي أجزى بنظمهم.
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله في الدارين لا تكمي.
يب لآدم ثم تاب لنوح،
نون ثم موسى لإبراهيم عد
يب لآدم نون ثم تاب لنوح ثم موسى لإبراهيم عد
فمي دال لإدريس عيسى
هذا
عددا ولحبيبك ألفا فلا
يب لآدم نون ثم تاب لنوح ثم موسى لإبراهيم عد
يوم السبابات مقباضا أصابع مودا مثل المصابيح يرنو العلو ذا
مودا ورأسه جاء من يمن محمد أسناه عينا حبيب الله
من رتمي يوم السبابات مقباضا أصابع مودا مثل المصبح يرنو العلو ذا
ورأسه جاء من يمن محمد أسناه عينا حبيب الله من
لا إله إلا الله ورأسه جاء من يمن محمد أذناه عينا حبيب الله
مولانا ورأسه جاء من يمن محمد أذناه عينا حبيب الله من
مولانا ورأسه جاء يمن جاء إبراهيم أذناه عينا حبيب الله
مولانا ورأسه جاء من يمن محمد أذناه عينا حبيب الله
من رتمي وغطه لبلوغ الجهد قائلا لنا فاقرأ وقال له ما ذاك من نظم.
أيوة يقول آدم نون ثم تاب لنوح ثم موسى لإبراهيم عد
ذمي.
جوب بيت الله لنا المسجد الحرام.
وغطه لبلوغ الجهد قائله فاقرأ وقال له ما ذاك من نظمي. وغطه. Gis nga bayit bi bu doon pièce dafay am pile ak face. Waxatta ñett na. Kan moo ñett? Jibril, ndax ruuxul quds la wax. Kan la ñett? Hu njool Màkka. Li buluil jahdi ba ci doy ak coona. Qaa'ila hoo muy aji wax ko faqra jàngal yow Mustafa. Njool Màkka ni ko maa zaaka min nuzumi, man duma jàngkat, jàngkat xamkat la.
Jibril yahbitu bisalaami mubashiran.
Waxoon naa fii ba ma fii mujj ni Seydul Xaaji Malik amul xew rek waa këram toog bañ koo ndawtal. Sëñ turo Maodo turandoo moo ko ndawtal ci xew.
Jibrilu.
Dama ne Maodo xewul xew mi rek waa këram toog téye seen ndawtal. Sëtam turandoowam taawu da baax Malik moo joxe ndawtalam ci xew mi Jibrilu.
Jibrilu yahbitu bisalaami mubashiran.
Nee na Jibrilu ma ngay cëppeelu ci kanamu njool Makka bi salaami ànd ak nuyoo bu jóge ci Yàlla, tahiyatu min indi rabbihi mubashiran di bégal njool
ويضم صدر محمد بحناني.
Kay. Xoolal beneen faasu pièce bi la sëñ Maodo di indi. Waaye dumm ma ngay tàppe sadra Muhammadin dënnu Seydina Muhammad bi xanaanin ànd ak cofeeluk sopp.
سبحان من جعل الرسول معلما.
Tudd na ma sellu man ismu mawsul la. Wa man wa ma wa al tusaawi ma dhukir wa hakada zu inda tuy in shuhir. Góor gi ni man ka nga xamante ni bi jaala moom moo def Seydina Muhammad. Lan la ko def?
وأمد منه هداية الإنسان.
Mualliman muy aji xamale te demul ca xamukaay ya. Xataa Jibril alayhi salaam Seydina Muhammad muallimun lahu Abdul Aziz.
جبريل يهبط بالسلام مبشرا ويضم صدر محمد بعنان سبحانه.
Su tudd na ma seetlu kan
من جعل الرسول معلما.
Yàlla mi def Seydina Muhammad muy yonent boo xamante ne muallimun day jàngal li jinsil bashariya.
أمد منه هداية الإنسان.
Yàlla tëbb ko teg ci loxoom gindik doomu aadama yi.
فأعجب لأمي يعلم عالما.
Yow mi yéemu, yàgg ngaa yéemu, waaye li jara yéemu mooy lii, mooy ummiyun ku demul daara ja, yuallimu mooy jàngale alaman professeur ya.
ويقيم في قواعد العمران.
Te fii lay du taxawal li nga xamante ni bii mooy ponk dund àdduna ak àllaaxira.
Sëriñ Maodo Si ne هز الوجود محمد في مهده.
Nee na hëdda yëngal na Muhammadun rasulullahi al wujuda nekk teef ja fi mahdi te boobu mi ngi ci berceau.
أقام دين الله بالميزان.
Tabaarakallahu, ma dellu ci sama bayit ba.
جبريل يسأل.
Ñetti Jibril jóg na fi de.
والنبي يجيب.
Nee na Jibrilu ma ngay laaj, waaye Seydina Muhammad a ngay tontu.
والله فوق العالمين رقيب.
Laa ilaha illa Allah. Jibrilu yasalu wannabiyu yujibu wallahu fawqa al alamina raqibu.
جبريل يسأل.
Jibril lay laaj, Mustafa ay tontu, Yàlla supervisé.
والنبي يجيب.
Ndaw école bu wóor.
والله فوق العالمين رقيب.
Tabaarakallahu, ma dellu ci sama téere bi.
والله ما في الخلق مثل محمد.
Sidi amul ku mel ni njool Màkk ci kaw suuf.
في الفضل.
Ci ngëneel.
والأخلاق.
Ak ci jikko.
والعرفان.
Ak ci xam nga muy xam Yàlla.
لو حاول الشعراء.
Nee na waykat yi bu ndaje woon ñëpp bëgg a way Sidi.
وصف محمد.
Si teg sa baaraam foofu jéem a melal rasulillahi.
كلا ولا كتبوا.
Kallaa wa ballaa wa maa katabu, duñ mës a bind mukk Sidi.
مدى الأزمان.
Buñ fi nekkoon ba jamono jeex duñu mën a bind lii may bëgg a wax Sidi ci Seydil Hadji Malick.
قف.
Sidi xif waa taxawal, waaw kay, wax nga ko sa bopp, taxawal.
واستمع من بعد وصف محمد.
Taxawal, waaw kay, ma dem.
حطرات من غيث الندى الأتان. جبريل يهبط بسلام.
Jërëjëf.
مبشرا ويضم صدر محمد بحنان.
Ay ni ngeen ma bëgg a def.
مصطفى يا سيد الكونين.
Huwa sayyidu man takawwana bi kun.
يا سيد الكونين.
Yow Seydina Muhammad mi nga xam ne yaay sangi nekk teef yi.
يا علم الهدى.
Yow mi nga xamante ni dojug way wane yoon wa mooy Seydina Muhammad, mooy flambeau bay wane njub ga.
يا بدر التم في الوجود.
Yow yaay weer wi mat sëkk ci biir mbindeef yi.
على المدى.
Daw man sarmada, amoo stop, amoo am angle booy taxaw.
يا كوكبا.
Yéem naa biddiw.
فوق البدور.
Boo xam ni yéem na weer ya.
بحسنه.
Ci taar ba mu àndal.
يا مرسلا.
Yéem naa yonent.
بالحق.
Boo xam ni Yàllaa ko yónni.
دوما.
Ci dëgg abadan.
سرمدا.
Xam nga da ngay am assurance à durée limitée, waaye njool Màkka assurance risala à durée indéterminée.
يا بحر علم الله.
Yow mi nga xam ne yaay géeju xam Yàlla gi.
يا كنز العطاء.
Yow mi nga xamante ni yaay trésor may yi.
يا درة الأكوان.
Yow mi nga xamante ni yaay wurusu nekk teef yi.
نبي يا قطر الندى.
Yow mi nga xamante ni yaay toq taw yi.
يا ناصر الدين.
Stop. Kuy ubbi? Ki wax loolu kan la?
الحاج منصور سي مالك أدافع نار الشوق تلذع من هوى حشاي واجري من
Benn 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 benn, ku ne ñaari bayit, ku ne ñaari bayit, ku ne ñaari bayit.
شؤون ما أدافع نار الشوق.
Xam nga ki wax li kan la? Sëriñu mag ñi, cheikhul qawmi, ujubatul qawmi, mumiddul qawmi, kaatibul qawmi, qaidul qawmi, naibul qawmi, abul xalifati.
Alxaaji Mansour Si Malick nee na turandoowam yonent Yàlla Muhammad.
Nee na lan turandoom Maodo?
Udaafiu naara shawqi.
Nee na maa ngi jañante ak safaraw cofeel ci sama biir xol.
Talzau min hawa.
Taal nañ climatiseur bi maa ngi ñàkk, taal nañ ventilateur bi maa ngi ñàkk, kon li may tàngal nekkul ci biti, mi ngi ci biir.
Xashaaya wajri min niyama.
Maa ngi jooy te li may jooy loo ci biir lay jóge jëm ci biti Maodo. Ah.
Lillahi samsun barak.
Babacar Si neena
Lillahi maa ngi yem sama boroom samsun biddiw boo jant boo xamante ni bi barat feeñ na.
في الأرض تالعة
Taaliatan muy aji fenk fi lardi ci kaw suuf.
فوق الرمال سماء الشمس بيضاء
Nee na ey ey suufu asamaan ya ca gën a kawe bay aji weex foofu la jant bay fenke.
تغري إليها وحوش الغيم رامخة
Nee na li ma la bëgg a wax am na ngay mel xate ànd ak taar woo xamante ni si ba.
تخفي الختام فما في السير إفساء
Nee na li mu nekk di koy nëbb amul lenn lu jay feeñ, lépp ci biir la nekk.
فالسهم سير
Nee na yëf yi kat dafa nekk ab dox boo xamante ne.
وعن خوص المجال إلى
Nee na ak xawsu xalay dox jëm fan si
محالة القرب بالبطحاء إلى
jëm fa nga xamante ni ma fa la yonent yi daje, fa la Seydina Muhammad mi ngi cëppeelu ci kaw kan.
يأتي محتكم يأتي محتكم
Nee na kii teew ci kanamu Seydina Muhammad mooy kan?
يأتي محت أمين في أدواء
Ma nga tee ci ki nga xamante ni mooy Seydina Muhammad yi nga xamante mooy rasulul aminu, fekk ko baladatul amin mi nga xamante ni fii nekk na ci moom Rasulullah ay leer.
يأتي أمين الذي لولاه ما نزلت
Mi ngi ñëw ci Seydina Muhammad wa baada lawla xaaliban xaful xabar lawla wujuduhu lawla risalatuhu lawla madaduhu bu woon Seydina Muhammad lan du am.
آي حديث فلا كتب وإملاء
Nee na aaya du am, hadis du am, kenn du bind, kenn du dicté bu woon Seydina Muhammad.
أكرم
Kaw teefuk tedd nga li taajubi la.
بمن صلى إماما للرسل
Maa ngi yéemu ci ki nga xamante ni salla julli na xaala kaw ni ngi imaaman di njiit li rusul ñeel yonent yi.
صلى عليه ربنا عز وجل
Yàlla mi tedd moo julli ci Seydina Muhammad
مع جبرائيل سيد الملائكة حامل وحي مالك الممالك.
ànd ak Jibril mi nga xam ne mooy sango yonent yi, mooy sangi malaaka yi, xaamili waxyin mooy aji yenn wax yu maalikil mamalik, Yàlla mi moom ñëpp.
أكرم بمن قد قصه ذو القهر
Maa ngi yéem ci ki nga xamante ni bi jagleel na ko zul qahri, Yàlla mi borom dogal.
بليلة خير من ألف شهر
Bi laylatin ci guddi goo xamante ni xayrin moo gën min alfi shahr ci junni weer.
هي سلام
Guddi googu nag salaamun jàmm la léppam ba fajar.
كلها للفجر ذا كله لنا بدون نكره.
Li yëpp nag fan la jógee? Loolu ñu ngi ko am ci lu benn werante.
أكرم بمن شيدت الأشجار لأجله وغادت الأنهار الشيخ الحاج عبد العزيز مالك نينا
Ki wax lii kan la? Ki wax loolu kan la? Dabakh Malick Cheybatul Hamdi Cheikhul Machaayikh Seydi Hadj Abdou Aziz Dabakh nee na tawat na jëm ci moom gileem ga ko moom lu mu ko wax, lu mu ko wax
شكا إليه جمال مولاه شكا إليه جمال مولاه من فتن منه لما يلقاه
min fitanin minhu. Kon kañ da nga naan lima yalqaahu minhu min fitanin.
وشهد الضب
Xolal lima yalqaahu ngir la muy daje minhu ci borom gileem gi min fitanin ci ay fitna mu ñëw ci Seydina Muhammad ni ko waxal ci borom gileem gi.
لما يلقى من فتن منه لما يلقاه
Nettali nañ ma, fekkewu ma ko waaye nettali nañ ma. Maam Abdou toog na jeg saaw. Gaa yi dàq lëgg, lëgg rëcc di paajal gaa yi, bu lëgg jaaree fii caaye naaw, bu jaaree fii caaye naaw, lëgg ñëw ba ci biir mbubb mam Abdul Aziz dugg ci biir mbubb ma. Loolu nag la gileem nga def ci kanamu Seydina Muhammad.
شكا إليه جمال مولاه من فتن منه لما يلقى وشهد الضب
Dee jox la keneen gaaw boo demul nañ dem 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 spécial miimi la. Wa shahida dabbu lahu bi risala.
لو الرسالة
Nee na mbëtt ma seede na ni ñool Màkka la Yàlla yónni.
والظبي
Nee na koj béer ga seede na ni ñool Màkka Yàlla ko yónni.
والضيب بلا مجادلة
Nee na koj béer ga itam seede na ni ñool Màkka Yàlla ko yónni.
وقبل الرأس النبي الشاطئ
Njool Màkka dugg na ci kër Xalima, xar ba ñëw ba ci njool Màkka, romb gone ya, romb xar ya, romb xale yi, ñëw ba ci bopp njool Màkka fóon ko
كابي قد أنفأ الرؤات.
comme ni ko borom xam-xam yi waxee. Aha,
Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Malick neen ci Yàlla Muhammad
gisuma la, gisuma la, gisuma la.
hamdi wa shukri
Nee na man daal sama sant sama ngërëm man daa baax foo ko jëmee?
lil karimi mun'imi
Lil karimi ñeel Yàlla mi tedd, Yàlla mi tabe nga xam ne lu waay am moo la ko jox. Daa baax nee na kooko ma tax a jóg man.
subhaanahu man shaa min hasanatihi.
Déglul mu ne mi man shaa min xasanaatihi. Non mag ñoo doy waar. Mu ne mi la wax kan lay xéewal? Man shaa ku ko neex lu mu koy xéewal min xasanaatihi ci ay baax baax.
Inni sta'antu
Maa ngi dimbaliku ci Yàlla mi nga xamante ni bi ak ci ndimbalam ak kattanam.
bi rabbina wa bi awli fi nazmi
Daa baax neen li may wax maa ngi koy wax mustainan billahi mustamdidan billahi wa mustamidan bi rasulillahi.
abyaati li xirati xalqi.
Xam nga boo jëmee ci waa ji ki waajal waa ji waajal la, da ngay mën a wax ak waa ji mu ni li may wax na maa ngi ko jëm ki Yàlla waajal mooy Seydina Muhammad.
Miftaax
Mooy caabi.
Siril alamin.
Mbootu nekk teefi kan la? Muhammadun Rasulullah.
Munaji mamun.
Nee na moo diyaaleeg Yàlla, Yàlla diyaale min anbaa'i ci ay xéewalam.
Mama Abdou ne.
Min anbaa'ihi ci ay xabaaram.
Mama Abdou ne li takuna lii.
Xam nga pour lan la daa baax? Pour yëf yi loolu, way yi, tagg yi, liñ koy kontaan mu nekk lii ñeel ma man daa baax ak képp ku ma sopp kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.
Yawman ma'aabi saxirati.
Mu nekk zaxiratan, nekk sama coffre-fort wala sama visa wala mu nekk sama compte bancaire, yow man ma bis ba ñuy dellu ci kanamu Yàlla.
Inda sidaati yawma xisaabi.
Buñ demee ba ñëpp jaaxle.
Ñu màggal Seyduna Muhammadu Lamin.
Lu ne olof wax na ko ba mu des lii. Pape Diop, lu ne olof lijjanti ko ba mu des li ma gaa yi def tey.
Bi madhi rasulillahi.
Olof nee na ñaara mën kenn te ñett du bëre. Waa ñaata lañ nag léegi?
Bi madhi rasulillahi.
Waaye duñu ñaar, duñu ñett, kenn lañu.
Ya rabbi ablana.
Départal ma dégg li ngay wax, dégguma la.
Bi madhi rasulillahi.
Maa ngi tagg Seydina Muhammad.
Ya rabbi ablana.
Kon yaa rabbi, yow borom sama, hëb la naa, Yàlla nga ñu may bi madhi rasulillah ci tagg njool Màkka.
Najaatan najaahan summa fawzan bila dayri.
Benn benn, step by step, waxaat ko benn.
Bi madhi rasulillahi.
Demal.
Ya rabbi.
Waaw.
Hab lana.
May ñu.
Najaatan.
Muy mucc.
Najaahan.
Réussir.
Summa fawzan.
Ak tuuf texe.
Bila dayri.
Budul lenn lor, amul conséquence, amul constat.
Wa fathan qabulan.
Yàlla na nga ñu Yàlla defal fatxu, defal ñu xabul boo xam ne buñ la ñaanee nga may ñu.
Ma al ijabati rabbina.
Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga ñu baal ci nga xamante ni bii ud'uuni astajib lakum, ñi ida daawu llaha ajabahum llahu wa aataahum ma sa'alu iya.
Wa azzan aziman tuula umrin mada dahri.
Yàlla nga ñu may fawzan aziman, texe goo xamante ni dañ koy dund fii, dund ko fële.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Wa hasil, ku wax loolu? Sama turandoo nee na.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Cheikhul Haaji Abdoul Aziz Dabakh, Cheybatul Hamdi, borom 40 ans giiru dundu zéro faute, nee na lan Dabakh Malick?
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Nee na fii ak yaa ngi mën del def, boo mënul del jéem, boo mënul mënoo jéem, wutal ku la defal nga koy jox sa alal.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Nee na yéen Banu Musa ale, fu ngeen mënti nekk di leen tagg rasulillahi.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Nee na yéen waa kër Seydina Muhammad, fii ak yéen a ngi mën dee leen tagg Seydul awwalina wal axirina Muhammad ibn Abdullahi.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Ndax kii tagg njool Makka law saadatu fi daarayni madhu rasulillahi.
Wa hasil dawaman madha nuxbati Haashimin.
Fa rasulu bi bishrin xiina kaana yumdaxu, moom Seydina Muhammad.
Tanaalu alladi tabgi min alfathi wal yusri.
Yow mi jàpp bàyyi ñëpp jàpp ci njool Makka, bàyyi lépp jàpp ci tagg njool Makka, di nga am li nga bëgg tey ak ëllëg.
Bi bashtari ya abdu ma dumta qadiran.
Seydou Hadji Abdoul Aziz Dabakh da doon wax ak moom ba yàgg mu jël mbub moom doon waxee solal ñu ko. Fépp foo nekk, fépp foo toll, nekkal di tagg Seydina Muhammad.
Ndax fa Ndax fa madhu rasulillahi min a'zami zuxri.
maa dumta qaadiran, fii yaa ngi koy mën. Nee na tagg njool Makka mi ngi bokk ci trésor yi gën a fort.
Bihi naala.
Nee na bii ci tagg rasulillahi
naala.
La amee lan?
Ma naala rijaalu maratiban.
Li nit Yàlla yi am ci li ñu mën a wax ak li ñu am ci li ñu mënta wax, ñu ngi ko am ci barke Seydina Muhammad ak tagg rasulillah.
min Almalik alallaami jallat an al-asri.
Ndax loolu bëri na kenn mënu koo tagg, waaye ñu ngi ko am ci barke njool Makka.
Fa madhu rasulillahi.
Dabakh maa ne tagg rasulillahi.
Ahmad uddati.
Nee na man daal ko am leneen jëlal, man tagg njool Makka laa denc pour ëllëg.
Mahabbatuhu fil qalbi kan naqshi fi saxri.
Nee na bëggantuwuma ko de. Am na koo bëgg boo tiitee fàtte ko, am na koo bëgg boo ko meree fàtte ko, waaye nee na ni ma ko bëggee sama biir xol lañ ko bind. Nee na dafa mel ni ñu ubbi xolam gravé, xam nga tatouage yi ñuy def, moom dañoo gravé turam, turu njool Màkka, bëggu njool Màkka ci xolu Seydul Xaaji Abdul Aziz Dabakh.
Mahabbatuhu fil qalbi kan naqshi fi saxri.
Nee na bëgg gi ma ko bëgg.
Mahabbatuhu fil qalbi kan naqshi fi saxri.
Dafa mel ni njool Màkka moo sélectionné Dabakh mu bokk ci ñi ko bëgg.
Mahabbatuhu fil qalbi كالنقل السخي، محبته في القلب كالنقل السخي. أيا منبع الخيرات،
Yow mi nga xamante ni yaay balluwaay lépp luy yiw.
يا سيد الورى،
Yow mi nga xamante ni bii képp koo xamante ni bii yaa ngi génne ci alwara, te alwara mooy lépp lu jóge ci ndox, ci waraa la bokk.
وخاتم نظم الأنبياء ذوي القدر.
Xam nga alwar yu mooy firi koccug mbéy. Ñaari ndox yi bu ñu dajee dafay mel ni benn étincelle la fa génn, ñu ni alwara. Kon képp ku juddoo ci ndox diggante góor ak jigéen ci waraa nga bokk. Ñoo ñëpp nag Seydina Muhammad ay seen sang.
خاتم نظم الأنبياء ذوي القدر.
Wa xaatimu nazmil anbiyaa.
ونحن عند الباب يا سيد الورى،
Babacar nee na ma dellu sama téere bi. In kararagatta. Oh,
حب رسول الله نرجو جواره،
Lépp rafet na, macha Allah. Ayca.
ndeysaan,
حب رسول الله نرجو جواره،
Yàlla ñu Yàlla ko may. Demal, demal,
جواره بحب رسول الله. لقد فاز من لبى كل لبيك مكة المكرمة وطاب وزاروا وما رقب ذاك ترابي زاره، وإن كنت لن مبلوغ أقي دياره، بحب رسول الله نرجو جواره،
demal.
رسول الله نرجو
بحب رسول الله
بحب رسول الله نرجو جواره. تبارك ربنا منا ببائه
وأهدى
وهدى إلينا رحمة من سمائه.
إلينا رحمة من سمائه، رسول سوى أدوانا بدوائه، جزا الله
رسول سما أدوانا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه.
خير
فأظهروا أنوار وتتبلجا بحب رسول الله نرجو جواره بحب رسول الله نرجو جواره بحب رسول الله نرجو جواره بحب رسول الله نرجو جواره.
برسول الله نرجو رسول الله نرجو
واثني عليه بالصحة والحياة وبالصبر يوم البأس إن كنت مضيا.
Lii fii rek la am, fii rek la fii rek la mën a am.
يا وقل فيه ولا تحسب مضيئا.
Asfiya yi rek la mën a am.
أي بذون فلا جب إذا بخل الحياة. أتوا فإن الشمس في تويجات
قد أقبل نحو الغروب فأدبرت
Billahi,
ولو طلب التكوير منها تكورت.
زكاة أمره فتقهقرت،
بحب رسول الله
نرجو جواره بحب رسول الله.
بحب رسول الله نرجو جواره.
كريم مصطفى لخلق الرحمن آدم والذي من نسلي إلا بحب محمد، رأس العلا في المجد رأس محمد، أذن لوعي الوحي أذن محمد.
li ngay wax neex na de.
وقد قال حسان قولي وقوله في مدح خير العالمين محمد. عين العلا في المجد
صلى الله عليه وسلم.
Aynu Muhammadi
عين محمد
nee na bëtu kawe ci tedd nga mooy bëtu rasulillah.
قدام ما مثل عين محمد.
Nee na nit musula xool wala mu dajeeg bëtu njool Màkka ndax la muy gis ak na mu mel.
بطنه علم
وحكمة
Billahi,
فهمه سر ينن بقلبه نور ورحمة،
سر ونعمة جل باري ذو الجلال. بطنه علم وحكمة فمه سر ونعمة قلبه نور ورحمة جل باري ذو الجلال.
ويلا قلبه مصطفى علم وحكمة فهمه ينمي قلبه نور ورحمة جل باريد الجلال.
سر ونعمة، بطنه علم وحكمة، فمه سر
ونعمة،
قلبه نور ورحمة، جل باري ذو الجلال.
مصطفى مشهور
في السحر علم
نبي والحجر
صلى وسلم
ببراينة صلى وعليه ذل.
مشيوه في السعر علم نبي والحجر صلى وسلم ببراهين تسلم وعليه ظل
مصطفى كم محب قد تطيب ومشوق قد ترنم وعول قد تأيب وارتثى ثوب النكر.
كم محب قد تطيب ومشوق قد ترنم وعذول قد تأيب وتثوب النكر.
مصطفى حبه
في القلب ساكن، للعقل فاتن،
حسنه مدحوه زائد كنهه عال
للقول مشهور في السعر علم
صلى وسلم
ببراهين تسلم وعليه ظل ما
مصطفى والمعالي
هيجتني
والماني
أدهشتني
والمباني عيرتني منه حالي غير حال.
مشهور في السعر علم نبي والحجر
صلى وسلم
وببراهين تسلم وعليه ظل ما
مصطفى يا إمام
الأنبياء،
يا ملاذ
الأتقياء،
يا سراج الأولياء، مصطفى دام لي فيك
لا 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 يا إمام الأنبياء، يا ملاذ الأتقياء، يا سراج الأولياء، مصدم لك اتصال.
مصطفى يا محمد
يا حبيبي
يا محمد
كن طبيبي
وأجرني من ليلي
إن أوزار الثقة. يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي وأجرني من ليبي إن أوزار الثقة.
مصطفى يا غياثي
من عداتي في حياتي
يا ملاذي يا أنيسي في مماتي راعي حالي بالجمال.
يا محمد
يا حبيبي
يا محمد
كن طبيبي
وأجرني من ليبي إن أوزار الثقال.
ماذا يقول المادحون وما عسى
لتخ
أن تجمع الكتاب من معناك.
والله
والله لو أن البحار مدادهم والعشب أقلام جعلنا لذاك لم يقدر الثقلان يجمع نزرة أبدا وما استطاعوا له إدراك.
Ndeysaan,
بك لي قريب
ndeysaan.
معرم يا سيدي وحشاشة محشوة ذاك، وإذا سكت ففيك صمتي كله، وإذا نطقت فمادع علياك. ينن وإذا سمعت فعنك قولا طيبا، وإذا نظرت فما أرى إلاك.
وإذا نظرت فما أرى إلاك، وإذا نظرت فما أرى إلاك.
Wa aba murtaidan mimma yara fadian wa qailan. Xoolal li góor gi chargé ci bayit bi. Wa aba murtaidan, Fadian qailan taaddada al xaalu wadul xaalin farat. Wa aaba dellu na moom njaal Màkka xaala kawnihi murtaidan. Wa aaba fadian wa aaba qailan zammiluni tarfa'u xumami. Wa aaba dellu si na. Aaba aada rajaa. Wa aaba dellu na. Murtaidan di aji lox. Fadian di aji jàq mimma raa. Wa aaba qailan zammiluni mimma raa tarfa'u xumami mimma raa. Xadijatu nag sakanat wa sakanat. Xam nga boo dalul doo dalal kenn. Kon Xadijatu sakanat ndax li taskunu ilayha la wax. Dafa bokk ci sëy li nga xam ni mooy pied bi ci gën a dëgër mooy li taskunu ilayha. Boo jaaxlee ca mbedd ma fekk ku la dalal, waaye jaaxle ca mbedd ma dugg ci kër gi fekk ku la gën a jaaxle, jaaxle bi day delluwaat ci mbedd ma. Sakanat bil qalbi, waxul bi zaati, waxul bil jismi, waaye bil qalbi, parce que xam na li ko tax a mel ni moom rasulillahi, xolam la amal relation. Xam nga lu ko wax? Lam yuxzika Allahu, Yàlla du la gàcceel fi daarin laa takimi. Xam nga lu tax? Innaka la taksibul maaduma wa tuxmilul kalla wa tanuubu ala nawaibil xaqi. Yow Moustapha, ko mel ni yow Yàlla du ko toroxal. Billaay bëri na ko torox bëccëg, dafa am ku ko yéene woon mu ëpp ko bopp. Waaw, bëri na ko torox bëccëg, dafa daajoon baa ko torox tange di xaar ko ca toog ba torox moom mu faf ca toog torox. Xadijatu ni Moustapha, yow mii ku mel ni yow Yàlla du ko toroxal, ndax ku jaaxle yaa ci aay, ku tiit yaa ci aay, ku soxla yaa ci aay, yaay wuutu Yàlla ci jaam ñi. Ba mu demee nag jaa at li Warqata tax kii maa rawaahu laha wa qaala naamuusu Muusa zaaka fabtasimi, wa qaala zaaka naamuusu Muusa fabtasimi yaa Xadijatu. Tabaarakallaahu. Kon yóbbul li Aadama. Babacar dafa ma waxoon buñ fa eggee lu mu gàtt gàtt nañ egg ci adama nazala ruuxul aminu ala rusulin urattibu. Yabun li Aadama nuunun summa taa fa li nuuhin summa Muusa li Ibrahima addubami. Yabun da nga naan li Aadama yabun nuunun fa li nuuhin taa li Ibrahima mu jeex. Yabun li Aadama 12 li Aadama, nuunun fa li Nuux 50, li Muusa taa 400, li Ibrahima ba mi addu ba mi 42. Ah, mu teg ci kan? Daalun li Idrissa 4, Isa hada ya aradan 10 ci ab lim. Xam nga ku ci des? Walil habibi. Xam nga ki ñu rey nag wi yakkal ko ci nag wi bokkul ak ki ñu reyal nag wi. Ñi nga dégg ñëpp yabul li Aadama nuunun summa taafari nuuhin summa Muusa li Ibrahima adduba mi, ñooñu ñaata yoon li Jibril ñëw ci ñoom? Waaye nag ñooñu dañ leen doon yàkkal. Boroom xew baa ngi doog a egsi. Ah, walil habibi
عددا وللحبيب دن ألفا ولا
يا من زمانية الآية بجابلا تلك المسافات لم يتها ولم ينام
من بعده نازل يا ألف يرفع يا في رفعها قلبا ساد الخلق والقحام
ومن ثمانية الآية بجابلا تلك المسافات لم يتها.
زود خلق قرآن
رسالة
ومن ثمانية الآيات جاب على تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
يا خطاب كذا الإلقاء
ملك مراتب الوحي لا ترتاب ولا تهي.
ومن ثمانية الآيات جاب على تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
تبارك ربنا بباي جل مكة يا لنجن ويدا إلينا رحمة من سماء جل مكة يا لمن رسول سواء أدوانا بداي جزا الله خيرا خير جزائي فهذا أنوار الرب الذي دالوا لإدريس عددا
وللحبيب دون ألفا ولا
ومن ثمانية الآيات جاب على تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
بارك ربنا بباي njol makka yaa leen gën.
Njol makka yaa leen mën.
Waana ilayna rahmatan min samaayi njol makka yaa leen mën. Rasul shawaad waana bidaay jazallahu xayran naas xayra jazaay fadaru anwaar wa tatabalajo daalo li Idrisa Isa هذا يا أددا وللحبيب
دون ألفا ولا تي.
ومن ثمانية الآيات جاب على تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
فيها منوط بسيدي njol makka yaa leen gën. وحسبك بصديقة ومحمد محمد من جرناوي وبسيد الفاروق حسبي بهم خدي صلاة وتسليما على قبر أحمد وقبر أبو بكر وقبر أبو حفص دالون لإدريس عيسى
هذا يا أددا وللحبيب
كدن ألفا فانفلا تيمي.
ومن ثمانية الآيات جاب على تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
مولانا وللحبيبك دون ألفا فلا تيمي
وللحبيبك دون ألفا ولا تيمي.
مولانا ولحبيبك دون ألفا فلا تجمي وللحبيبك
دون ألفا ولا تيمي.
مولانا
وللحبيبك دون ألفا فلا وللحبيبك دون ألفا فلا تيمي.
وللحبيب دون ألفا فلا تهمي، وللحبيب دون ألفا فلا تهمي.
Daalun li Idrissa, turandoo Idrissa Silla. Ñeent yoon la Jibril ñëw ci moom. Aysa xaada yaa adadan 10. Walil habibi, borom xew wi tax ñu rey nag wi, Jibril alayhi salaam nee na bi ko Yàlla woowee yónni ko ci njool Màkka lay dogg yëg ci boppam ak nekkam. Yenukat bi fii gisagul lu muy yenu, xamagul lu mu àttan. Yenukat bi fii gisagul lu muy yenu, xamagul lu mu àttan. Walil habibi kon nazala ruuxul aminu lil habibi. Ñaata yoon si mu ne këddun keef ñaata la? 20. Deel ñaata la? 4. Mu ni 20 000 fois 24 000. Xanaa ñoo dëkkoon 24 000 fois la Jibril bëtt asamaanu juróom-ñaar ñëw ci Seydina Muhammad ni ko Yàlla nee na. Xanaa ñoo dëkkoon ñoom ñaar. Maa zaala yaati lahu Jibril adda yaji la wax mina sinina bi ayatin. Xam nga ne li doy waar fi may tëjee wax ji mooy Jibril bu lu woon ak Seydina Muhammad du attan benn xarafu alquran bu di ko indi ci rasulillah. Boo demee ci alfaydu rabbaani nee na walaw la barzaqiyatul Mustafa maxtamala Jibrilu an yatiya bi ayatin min Allahi walaw la huwa Rasulullah sallam fi batini alxaqiqati almuhammadiya ladmahala jamiul kainaati. Gis nga laboratoire bu ñuy wax xaqiqatul muhammadiya, fa la wax yàllay jaar, Jibril doog koo yenu. Waaye bu nekkoon directement minhu ila Jibrila dafay seey maqan saxqun maqun bi timsati tawilal xalqi illa al Mustafa baada sidrati aya saaxi saxqu maqu damsun bi timsati. Mu doog a départ ci barke njool Makka, daal di ñëw ni ko Yàlla nee na yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhar rasulu. Kon nga xam ni minhu ilayhi. Jibril ba muy ñëw di jàngal njool Makka wax ko lu bees, wax ko lu mu xamul. Lu koy waral mooy bi Yàlla ni ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alayna jam'ahu. Xolal ki lay jàngal nan la baa siin mimara nga ni bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wala daalin amin. Mos ngaa jàng Yàlla ni ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi, defal nank rek toppal ci ginnaawam, inna alayna jam'ahu. Lum la wax rek waxal ci ginnaaw. Waaye al ilmu minhu sallallahu alayhi wa sallam ila Jibril bi waasitatin waaye ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ifadatuhu minhu ilayhi, ifadatuka minka ilayka, ilmuhu minhu ilayhi, qur'anun minhu ilayhi, min ruuhil amin ila muhammadil amin fi baladil amin.
والله يا ياسين لم يكن
Ah, sayyidul wujud
في العالمين وعقما نبا.
Yaa an jeex na kon. Fa yarfa'u tabarakallah, fa yarfa'u ya fa yarfa'u ya. Ah, kenn du seen maam Seydi Hadji Malick billahi wallahi. Aha,
والله
anani ahwaaka,
يعلم أنني
je sais certainement que je t'aime. Xam nga loolu mooy lan? Wallahu ya'lamu annani ahwaaka. Dieu sait certainement et sûrement que je suis amoureux du prophète. Moussa ñoo ko bëgg. Yàlla na Yàlla fay Seydi Hadj Malick moom mi fexe ba ñu bëgg njool màkk. Ndax yëf yi moom bu neexee itam tàngal bi moom bu neexee togg baa neex. Te Seydi Hadj Malick moo togg togg ba moo ko def ci ay loxo tabarkàlla, ñu koy sàmm bañ si ci loxo yi ñu koy jéem a jottalante. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Maa ngi jéggalu guddal gi ak yàggal gi ak geste yi, ndax wax dañ koy gunge. Waaw, wax am na noo koy joxe ki nga koy jox da koy teel a téye, waaye wax bu ñuy gàttandu baaxul, wax borom day fekk mu dal ko. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Allahumma salli ala Sayyidil wujudi qiblatul wujudi alami shuhud sayyidina Muhammadin. Yàlla nañu Yàlla fayal Seydi Hadji Malick. Baay Yusufa jazakumullah xeyran, Alaaji Abdul Aziz jazakumullah, Baay Daa Góor, Baay Alaaji Mansour, Ibrahima Chérif, Habib tabarakallahu, Moustapha Babacar tabarakallahu, Papa Amadou tabarakallahu, Al Habib Sidi Ahmad mon ami, mon petit frère.
Ngañ tabarakallahu, Maam Maodo tabarakallahu, Iba tabarakallahu, Idrissa Sylla tabarakallahu, Abdou Faty Niang borom Taïba, Ousmane Ndane tabarakallahu, Alaaji Abdoulaye Gaye, famanna Allah alayna
معارفه من مواهبه يا الله يا الله.
Mbaye, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih al-khatimi nasir
من معارفه من مواهبه يا الله يا الله.
ما يفيض عليه من معارفه من مواهبه يا الله يا الله.
Allahumma salli ala
عليه من معارفه من مواهبه يا الله يا الله.
ما يفيض عليه من معارفه من مواهبه يا الله يا الله.
عيد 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 مبارك، عيد عيد مبارك، عيد عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك.